Njukkal bu baax way juróom yu baax yi nga xam ne ñoo def alquran ci moom, muy xadimul quran Serigne Seydina Diop, ak ki nga xam ne nag moom la ko tuddee, muy Serigne Assane Diop, mu jël lépp delloowaat ko ko. Waaye nag ba tey mbokk yi, ñu ciy woo nag monsieur Massayer Lay ak mboolem wàlla yéen, El Hadji Serigne Cissé Pakala Cissé, di ci woo El Hadji Ibra Fall ak mboolem waa Touba Gueye. Ah mbokk yi, bis bi nag ñi ngi ci woo monsieur Alioune Sarr, ministre maire de la commune de Notto Diobass, di ci woo nag Serigne Kang Mbodj ak mboolem waa Mbodjeen. Ah ba tey mbokk yi, ñu ciy woo Serigne Ndiaga Seck et toute la famille de Cheikh Ahmed Tidiane Seck ca Cekkeen, di ci woo Serigne Moussa Anne imam ak waa Kër Ara, di ci woo Serigne Mbaye Mbodj, chef de village Mbodjeen, ak mboolem waa Mbodjeen. Ba tey mbokk yi, bis bi ñu ngi ciy woo Darul Arham Ibnu Abi Arham ci njiitul Mame Malick Diop, di ci woo Daara Seydina Mohamed ci njiitul Oustaz Mohamed Diop ak mboolem njabootuk Serigne Mansour Diop rahmatulahi alayhi. Mbokk yi, bis bi ñu ngi ciy woo itam daara Naylul Maram ci njiitul Oustaz Mohamed Diop, di ci woo Seyda Hawa Mbay yore daara ju mag ci Yëmbal.
من يقول آمنا.
Bis baa ngi noonu mbokk yi, Oustaz Assane Diop ne da ciy delloo njukkal mudir imam Assane Diop, daara Nurul Maayit, ak soxna Anta Mbodj ndey daara. Ah di ci woo nag itam daara Tafsir Ahmadou Diop fi mu fekk baax. Ak kon mbokk yi, bis baa ngi noonu di bisu alquranul karim, ñu di ko woote itam ci turu xadimul quran Serigne Seydina Diop. Ak kon mbokk yi, bis baa ngi noonu dëppoo ak le samedi 2 juillet 2022 ca aneen. Ñu ngi ci woo julliti Yàlla yëpp, bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.